Waaw, ki ngeen gis nag Nathan Pérez lañ koy wax, moom mooy maître du palais céleste. Benn bis da doon liggéey, jël ñaari saak na romb ay xaritam, waaye kenn si ñoom daal di koy woo, daal ko: "Nathan, gis na ni fan yi li ngay liggéey dafa bëri trop." Daal ko ne: "Mbaa dangaa bëgg a nekk ki ëpp alal si àdduna bi?" Après ñu tàmbale nag di ko xaqate ak di ko ñaawal. Ci lay jég daal ne: "Sama doom dafa àgg fi nga xam mooy njàngam kaw mi, kon nag dama war a jël xaalis bëri ngir mën koo jàpp si njàng yi." Waaye mu daal ko ne: "Yow ak ni nga mel nii, nan nga mën a yónnee sa doom maanaam si école yi nga xam ñoo ëpp, ñoo dàq jàngale fi nga xam mooy dëkkam Nartik?" Daal ko ne loolu moom mënul nekk. Daal ko ne école boobu noonu, ñi nga xam ne maanaam mooy ñeenti famille yi nga xam ne ñëpp ëpp alal si dëkk bi, ñoom ñoo moom école boobu. Daal ko ne instant bii nii yow sa doom mënut a dem foofu noonu. Daal ko ne yow daal xam naa instant da ngay gént rek. Ñu tàmbale di ko xaqata ak di ko retaan. Léegi benn instant nag am ñoo xam ne ñoom ñoo jég seen oto di ñëw foofu noonu. Bu dee vidéo bi intéresse na leen, abonné leen, partage, like, te bu leen fàtte dem suñu compte YouTube daal fay abonné ngir yokkuñ doole. Ginnaaw loolu nag ñi seen benn jigéen buy wàcc ci oto bi, daal sol li nga xam ne maanaam mooy yëre bu xonq. Ndaw si ngeen gis ne nag moom Pauline Vidal lañ koy wax, moom mooy vice chef du palais céleste. Léegi ci la waxe garde nañ raxas bërëb ba mu set wicc. Léegi ci la garde dawee pour jéem a def li mu wax. Waaye ginnaaw loolu nag ñi seen maanaam ñi nga xam ne mooy yeneen daal di daw, waaye kenn rek si ñoom mooy Nathan daal di taxaw. Léegi nag ki nga xam ne moom mooy Pauline daal di waax wuti ki nga xam ne moom mooy Nathan. Léegi bi mu ñëwee nag daal ko ne: "Nathan, 12 at a ngi nii ginnaaw bi ñu tàqalee ko." Daal di ko ne: "Léegi nag gis naa la." Mu daal di ko ne: "Pauline, man ba ma génnee si mbir mi yàgg na trop si li nga xam ne mooy palais bi." Daal ko ne: "Kon léegi instant bi loolu lijjanteewu ko." Mu ne ko: "Mais mbir yi nga dafa sensé." Daal di ko ne bandi nga xam ne moom mooy bandi waa dëkk bi, instant bi ñoo ngi nii jege fi nga xam ne mooy suñu dëkk bi, te pare nañ pour yàqal ñu li nga xam ne maanaam moom mooy suñu alal, waaye tamit yàqal ñu li nga xam ne mooy suñu koom-koom. Daal di ko ne instant bi boo ñëwul kon du baax. Daal ko ne buñ sañoon daal nga dellu si ñëw jëlaat fi nga xam ne moom maanaam mooy sa place. Léegi ci la ko tàllalee benn affaire, daal ko ne dañoo bëgg nga ñëw jëlaat sa place. Après ñi nga xam ne mooy garde tamit daal def la même chose. Ci la Nathan waxee Pauline ne ko: "Man instant damay dellu ci li nga xam ne maanaam mooy xeex bi. Sama jabar bi mu gaañoo ba tey ci laa bàyyi lépp loo xam ne maanaam wàllum xeex la. Sama doom ji laa tal te moom laa bëgg a defaral maanaam li nga xam ne mooy ëllëgam." Mais ci la jékki-jékki Pauline daal ko ne: "Yow instant bi xam na ne yow rek yow yaa ñu mën a jàppale." Daal ko ne: "Ba fàttali ko 12 at a ngi nii, ki nga xam ne maanaam moom nga doon xeexal, yaa ko dóor ba mu bëgg a dee, moo tax maanaam mu mujjoon bàyyi. Léegi xam na nekkutoo fi, moo tax mu bëgg a départ pour jéem ñëw faagal ñu daal ñuy rey. Kon daal ko ne instant boo ñëwee rek yaa ko mën a lijjanti." Léegi ki nga xam ne maanaam mooy Nathan daal di ko ne: "Yow xam naa am naa yaakaar si yow te xam naa mën ngaa lijjanti mbir yi." Daal ko ne pour maanaam ki nga xam ne mooy monsieur Guy nag, loolu am na keneen koy lijjanti. Mais ci la Nathan, ci la Pauline daal jekk daal di ko ne comme ni demee ne nii, daal di ne garde attaqué leen ko. Léegi ci la garde de pour attaqué ko, mais ki nga xam ne maanaam mooy Nathan dafa am pouvoir bay bëgg a dee. Léegi ci la leen dóoree, après ñoom ñu daal di gaañu nag. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi gis ki nga xam ne mooy Pauline daal rocc jaasam pour wuti ki nga xam ne mooy Nathan. Léegi bi mu demee nag daal koy wuti noonu pour jëm koo gaañ. Léegi ci la tëbi daal di génne jaasam bi pour jëm koo jam, waaye nga xam ne maanaam moom mooy Nathan dafa am pouvoir. Léegi ci la bloqué li nga xam ne mooy jaasam bi, après ci la ko dóoree mu daal arrière. Léegi ci la jékki daal ne ko: "Pauline, ñibbil." Mu daal ko ne: "Instant dama war dem toggal ki nga xam ne mooy sama doom bi lu mën a lekk." Daal ko ne: "Man aw ma temps ngir jouer." Ginnaaw loolu nag ci la jékki-jékki daal di wan li nga xam ne moom mooy Pauline ginnaaw, daal di dem yoonam. Léegi ci la Pauline daal di jékki-jékki daal di ne: "Lan moo xew?" Mais ki nga xam ne maanaam moom mooy assistant bi daal ko ne instant bi ki nga xam ne mooy monsieur Guy mooy gën a jege ci li nga xam ne mooy dëkk bi, te instant bi mu ngi rey di rey, dëkk mu jot dina ko rey ba instant bii nii ragal naa bu agsi dina yàq li nga xam ne mooy suñ koom-koom gi, waaye tamit li nga xam ne mooy suñu alal bi. Mu daal di ne instant bii nii ki nga xam ne mooy maître bi daal di ne: "Nathan instant bi xam naa ñàkk na pouvoir am." Mu ne ko: "Déedéet, Nathan bi mu génnee suñ biir ba tey Nathan doon entraîné." Daal di ne Nathan instant bii nii kenn mëntu ko gagné si kaw àdduna bi. Daal ne la na leen dem fi nga xam ne mooy direction fi nga xam ne mooy école bi. Léegi nag ci la ne man xam naa kan moo ko mën a jàppale. Léegi nag ki ngeen gis nii ñu koy toroxal nii di ko dóor, doomi ki nga xam ne mooy Nathan la. Léegi doomam ji moom mooy Louis. Léegi ci lañ tàmbalee nag élèves yi tàmbalee di ko bunaxatal. Élèves yi koy bunaxatal nii nag, ñoom seen waajur dañoo am xaalis ba pare dañoo am doos bi dëkk bi, te ba pare école bi mu nekk nii, école boobu ñoom ñoo ko moom, mooy ñeenti famille ëpp xaalis dëkk bi, ñeenti famille ëpp doole si dëkk bi. Léegi ci la jekki daal di ko ne: "Yow instant bii nii école bi chance moo la fi indi rek, waaye xam nga ne yow sa papa yoru xaalis, yoru dara." Daal ko ne sa papa ab liggéeykat boo xam ne maanaam lu muy gagné amul benn njariñ. Daal ko ne yow tax maanaam devoir yi joxoo ñu li nga xam ne mooy réponse yi. Mu jekki daal ne leen dama loolu sama liggéey la, dama liggéey, kon waruma leen koo jox. Ñu jékki-jékki daal ko ne école bi ñu fi nekkee, bu ñu fi bàyyi nga liggéey, lenn rek la muy maanaam nga ñuy jox luñ bëgg, di ñu defal luñ bëgg. Ci la jékki-jékki daal ne leen: "Sama instant bii nii dama war a ñibbi dem togg sama papa li nga xam ne moom mooy lekkam." Waaye ñu jékki-jékki daal ko ne: "Bul jaaxle." Daal ko ne instant bii nii dina jàpp toroxal la ba nga bëgg a dee. Sa papa instant bii xam naa bu la gisee ñu dóor la ba pare bu nu xatal la, toroxal la, bu ñëwee xam naa moom dina xaw a yéeme. Daal ne sa papa xam naa bu ñëwee dana xool li mu mën a def. Léegi ci tàmbalee di ko xàqataay, di ko retaan noonu, daal ko ne wax ko lu ñaaw, daal di jaar fu ñàng sax, daal ko daggal saaga. Léegi ci lañ ko tàmbalee di ko bunu xatal, di ko dóor. Ci lañ jàppe ay kayam, ay saagam, daal di tàmbalee xotti lépp.
Léegi nag kenn ci ñoom daal yor paaka daal koy génnee, ñëw na ci leen tàmbale di dagg li nga xam ne maanaam moom mooy ay yéreem, jàpp yére di ko xotti, di ko xotti, di ko xotti, di ko xotti. Mu ne leen bàyyi leen ma, di leen ñaan, di leen sàkku ñu bàyyi ko, waaye nanguñu ko dégg, nangu ñoo faale li mu wax. Léegi nag ki nga xam ne maanaam moom mooy Pauline di jàll rek, ci la jékki daal ne taxawal oto bi. Léegi bi mu ne taxawal oto bi rek, mu daa gaaw daal di wàcce nag. Léegi bi mu wàccee ci la jékki-jékki daal yem ci mbir mi, daal ne leen arrêté leen li ngeen def. Waaye bi mu waxee loolu nag, ki nga xam ne moom mooy xale yi daal di bàyyi li ñuy def. Léegi ginnaaw loolu nag ci lañ jékki-jékki daal ne yow mi xanaa xamoo ñu ne ko suñu mbir lan ci lan nga ciy dugg. Xale daa koy wax loolu, mais ci la dóore benn xale daal ne leen au lieu que ngeen jàng ngeen nekk fi naan da ngeen di jéem a nappaate. Léegi ci lañ jékki daal ne Louis, yow yaa woote, kon yaa woote renfort, daal ko ne na la leer ne instant bi buñ la jàppee na la dóor bi ngay bëgg a dee. Léegi benn jigéen daal koy ne yow Louis, ñu ne ak yow léegi jàppal nañ ay noonu lañ léegi, daal ko li nga def ni ëpp na te duñ la ko baale. Léegi ginnaaw loolu ci lañ ko wane ginnaaw daal dem seen yoon nag. Léegi ki nga xam ne mooy Pauline moom xamul kii nii ba tey moom mooy doomu Nathan de. Léegi ci la ñëwee daal ko ne mbaa yaa ngi ci jàmm, mu ne ko waaw. Kenn gis ne nag moom mooy Nathan Issa moo ngi nii toog defaral doom ji lekk pare, waaye daal xaw a jaax lan sama doom ba tey ñibbiseegul, daal ne lan moo xew. Waaye ci la jékki-jékki rek téléphone daal di sonné nag. Léegi bi téléphone bi sonné nag, mu daal di jékki-jékki daal di jël li nga xam ne mooy téléphone bi, daal di ne allo. Doom ji daal ko ne papa, instant bii nii mënumaa ñëw, instant bi bu dee ndax mën ngaa ñëw école ñëw seet si ma. Mu daal laaj Louis ne ko lan moo xew, waaye Louis tontu ko nag. Après moom ci la xaw a jaaxle. Ginnaaw loolu nag Louis daal ko ne dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo fi nekk daal may tooñ, dóor ma bëgg a day yàq sama téléphone, daal ko ne ndax mën ngaa ñëw seet si ma fi ma nekk école nii. Papa ne ko maa ngi ñëw léegi léegi si ni mu gën a gaawee. Waaye ci nañuy jékki-jékki rek mu daal ne ki nga xam ne maanaam moom mooy Pauline ne ko jërëjëf. Léegi Pauline daal ko ne yow instant bi jàmbaar nga te gis naa da ngay liggéey bu baax a baax, daal ko ne lii kay moo tax ñu bañ la en la. Mu daal jékki-jékki daal di gis maanaam benn bagage boo xam ne maanaam papa moom moo ko tax, parce que lii nii yëre bii nii yëre papam la, te yëre bi moo tax papam seddaay bi nii buy liggéey du xaw a sonn, parce que ñoom dañoo puuf bay bëgg a dee. Ci la jékki daal ne leen instant bi sama papa yëre bii nii dama koy jàppale di ko solo pour buy dem di liggéey ci li nga xam mooy tàngoor bi, naaj bañ koo sonal, moo tax moo jënd loon ko lii pour maanaam di ko toppatoo. Mu daal ko ne sa papa xam naa ne nit ku war a bég si yow la, daal ne doom ju mel nii daal la ñëpp di ñaan. Léegi ci lañ jékki-jékki rek Pauline am ki nga xam ne mooy assistant bi am lu mu ko dee. Léegi nag ci la Pauline daal di xaw a yàkkamti ne ko instant bi ndax mën nga ma ne ko sa bind rafet na, ndax mën nga maa jox loo xam ne ëllëg mën naa nekk di la ci bàyyi xel. Mu ne ko waaw. Ci la jëlee benn fuy ne ko jëlal lii nii. Mu ne ko instant bi daal yow jàmbaar nga, daal ko ne gën a góorgóorlu bu baax a baax. Ci la ko ne waaw baax na. Après ci la jógee daal dem yoonam. Léegi ginnaaw loolu nag xale bi jóg di for ay mbiram. Léegi ki nga xam mooy Pauline daal ne assistant bi xale bi ni lijjantilam ay mbiram pour jéem a xam xale bi mooy kan, waaye tamit ñi ko doon tooñ léegi di ko bën a xatal ñooy ñan. Papa ki nga xam ne naa nag moom mooy Louis agsi na, Issa bi Nathan agsi na, daal di jékki-jékki daal ne doom ji kan moo la def yii nii, daal ko ne yii nii gaañ-gaañ yi kan moo la ko def. Léegi mu ko laaj sa gaañu-gaañ yi kan moo la ko def, daal ko ne lan mooy xew, doom ji daal di noppi. Léegi doom ji daal di xaw a xool côté bi ñi nga xam ne ñoo ko doon bunu xatal toog. Léegi ci la daal ne leen kon ñee ñoo la dóor. Léegi daal ne leen instant bii nii ñoom ñoo la def lii lépp. Après booy ñoom gis ñu ko sax, ku jigéen ki ak ndaw ak ku góor gis ñu ko, ñoom ñoo ngi seen mbir. Léegi nag ki nga xam ne maanaam moom mooy Nathan nar a dem, waaye madame bi daal jékki daal dugg seen diggante, daal ko ne instant bii nii bàyyi seen papa ak seen yaay ba ñëw, parce que seen yaay ñoo ngi ñëw. Daal ne instant bii bàyyi ba ñëw, waaye ci la daal ne xanaa gisoo sama doom li ñu ko def, jàpp ko bunu xatal ko, dóor ko dóor yu metti yi, daal ne ko lii nii mun ma ko baale. Ci la doom ji bu jaru ngay tiit, jaru ngay def dara, lii dinaa ko lijjanti, lii dinaa ko lijjanti ba mu leer naañ. Léegi ginnaaw loolu nag ki nga xam ne maanaam moom mooy madame bi daa koy wane ko génn ñu waxtaane mbir mi si biti. Léegi ci la ko ne monsieur Perrin, yow instant bi xam naa dëggantaan da ngaa mer, waaye daal ko ne nag mbir mi mënuñ si dara. Mu ne ko lan? Mu ne ko instant bi ki nga xam ne mooy Thomas ak Anna seeni papa ak seen yaay dañoo bokk si li nga xam ne maanaam moom mooy dëkk, moom mooy famille ëpp doole si biir dëkk bi. Daal ko ne kon instant bi yow nekk ab liggéeykat bu simple nii mënoo jëflante ak ñoom te mënoo jàmbaarloo ak ñoom. Daal ko ne instant boo leen merloo mën nañoo génn sa doom fi nga xam ne maanaam muy biir école bi, ndax école bi ñoom ñoo ko moom. Ci la jékki-jékki daal la yow xanaa da ngaa dof, ne ko sama doom gis nga ni leen toroxalee, daal ko ne lii mun ñu ko baale. Léegi ñu dellu fi nga xam ne mooy fi Louis nekk. Après ñoom ñaar ñi daa jóg daal ne Louis sa papa yaa ko indi fii nii, daal ko jàpp bu daa tàmbalee di ko bun xatal ak di ko toroxal. Daal ko ne sama papa ak sama yaay nag xam naa dañ fi ñëw léegi-léegi, waaye bi ñu ñëwee na nga fexe ba xam ne maanaam école bi ñun ñoo ko moom, te instant bii nii boo bañee liñ la wax ne nga def ko, xamal ne dootoo amati sens ngir jàng fii nii. Daal ko ne sama papa ak sama yaay nag ñoo ngi ci yoon bi di ñëw. Daal ko ne liñ la gaañ nii ab gaañ bu ñàkk fayda nii. Daal ko ne kon fexeel nag bu ñu ñëwee yow yaa ñu baalu, te bu ñu ñëwee xam nga lan nga leen def, da nga naan leen dañ ñoo siis ba pare dañ ñoo en ba pare dañ ñoo ñee, moo tax maanaam nga taqal ñun ñoo la def dara. Mu daal ne la yéen a ma dóor ba pare daal may teg gàcce ba pare ngeen bëgg ne maanaam ma def loolu, ñoo ko tëjee sa làmmiñ.
École bi ñun ñoo ko moom, école bi suñu sama papa moom moo ko moom ak sama yaay. Daal ko ne kon luñ neex lañ lay def, boo ko mënul nag, boo ko mënut a supporter, nga génn école bi. Léegi ci la jékki-jékki daal ne sa papa ab liggéeykat bu simple la. Daal ko ne kon instant bi nag dama lay digal nga def, wala boo ko deful xam ne sa papa dina ñàkk liggéeyam, te xam te boobaa sax la leer na maanaam dem yelwaan ci mbedd bi sax dina ko të. Léegi ci la ko waxee loolu, mu daal ko jékki daal di ko ne xam nga leen sa papa sax mën naa koo rey, ndax mën naa jékki-jékki digal leen ñi fay liggéey chantier ba ne ko ñu rey ko. Daal ko ne nag xamal bu baax liñ la wax. Léegi ki nga xam ne mooy Louis tàmbale tiit nag, daal ne instant bii nii man daal xam naa mun ma cee génn. Léegi ci la jékki daal ne ko mooy booy bi, daal ko ne sa papa pour ñu yàqal ko, pour ñu rey ko, comme maanaam damm crayon ni mu yombee noonu lañ koy defee. Mu ne leen bu leen def loolu, daal ne sama papa liggéeykat donc. Léegi ginnaaw loolu nag ci la ko ne instant papa man am naa ay moyens yu bëri pour yàqu ko, mën naa ko yàq ci lu yomb yomb. Daal ko ne déggal baax liñ la wax, bu ñu ñëwee na nga wax liñ la wax loolu. Léegi ci lañ jékki-jékki rek ki nga xam ne maanaam moom mooy Céline daal dugg, moom mooy yaay ki nga xam ne maanaam mooy xale bu jigéen bi. Léegi bi mu duggee mu daal jékki-jékki daal ne yaay Issa bi ñëw nga nag, daal ne ko xale bu jigéen bi moom moo fi nekk di ñu toroxal ba pare maanaam di ñu def lu di ñu wax lu nekk ne après ba pare diñu taqal ne ñun ñoo ko jàpp di ko dóor ak di ko mundu xatal. Léegi nag ki nga xam ne tam moom mooy xale bu góor bi moom tam yaam moo nekk nii, daal ne loolee dañ ko baale, daal ko taqal ñu maanaam loolu xam defuñu ko, daal ne ko loolu moom mënuñu ko jéggale, dañ koy liggéey. Léegi daal ne ko ne kon na sukk si kanam daal di jéggalu. Waaye ci la papa daal duggee daal ne leen Issa bi seen doom bi ñoom ñoo jàpp sama doom, daal koy toroxal bu ndoxatal ko, daal koy def di ngeen gis ngeen ni mel nii, daal ko ne kon bu baalu di am yéen a war a baalu. Léegi ci la jékki daal di ko ne ndax xam nga ñu, daal ko ne ñun ñii instant bi nii ñoo ngi bokk ci quatre familles yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci biir dëkk bi. Daal ko ne yow mbaa xam nga ne maanaam kenn ci ñun dong xajul ci yow. Daal ko ne yow Issa lijjanti loolu. Waaye ki nga xam ne mooy Nathan ne lijjantiwu ma loolu noonu, daal ne Issa bi bu baalu di am yéen a war a baalu. Léegi ci la ko ne kon baax na. Léegi ki nga xam ne maanaam mooy ndaw si nag daal ne kan mooy dof bii nii, daal ne dof bii nii jéem di jéem a tëkku li nga xam ne mooy famille ëpp xaalis doole si dëkk bi, waaye tam ñooy famille bu ëpp doole si biir dëkk bi. Daal ko ne ndax dafa dof. Léegi ci la jékki daal ne leen kii de ab benn yelwaankat dong la, ab benn liggéeykat dong la, bu leen ko jàppee baal leen ko ko. Mu daal ko ne ab ñàkk xamam moo tax mu ñëw di jëflanteeg yéen nii nekk fi maanaam du leen tëkku. Léegi ci la jékki-jékki daal ko ne ndax xam nga ñu, mu ne kon boo ñu xamul di nga xam lépp dëgg la. Mu daal jékki daal ne leen xaalis ak pouvoir nee na loolu amul benn njariñ. Daal ne leen instant bii nag, mu ne ko yow mbaa xam nga loolu, ne ko pouvoir ak xaalis ñoom ñooy doxal àdduna bi, te àdduna bi ko amul pouvoir ak xaalis xamal ne doo fi dara. Daal kon àdduna moo tëree noonu. Léegi ci la jékki-jékki daal ko sa doom ji bon ji ñëw bañ suñu doom ji ba di ko taxal maanaam da ko dóor ak di ko bunu xatal. Daal ko ne mbaa xam nga ne instant bii nii buñ neexoon yow dootoo dundati sax. Léegi bi mu ko waxee loolu nag ki nga xam ne maanaam moom mooy Nathan daal ne leen instant bii nii yéen daal maa ngi doo comprendre famille Ouliette ak famille nga xam ne moom mooy famille Muguet di ko to ñoom nii lañ fi nekkee jàpp xale yi di leen bunu xatal ak di leen toroxal ci biir école bi. Daal ne instant bii nag li ngeen def nii ëpp na, bu leen jàpp ne pouvoir bi ngeen am moo tax ngeen war a def lu nekk. Léegi ci la jékki-jékki daal ko ne kon xam nga mbir mu demee, daal ko ne ñun instant bii ñoom école bi te lu ñu neex la ñuy def. Xale bi daal di léegi ki nga xam ne mooy Nathan daal di mer pour jéem a dem songu leen, waaye doom ji daal di koy téye daal di ko ne bul dem. Léegi ci la jékki-jékki daal di ko ne bul tiit, maa ngi fi, bàyyi ma lijjanti ko ak ñoom léegi-léegi. Daal ne képp ku la def lu bon dinaa lijjanti ko, dinaa ko lijjanti ak moom. Waaye ki nga xam ne mooy Anna daal jékki daal ne nañ bàyyi xale bi léegi mu wax, léegi nañ bàyyi Louis mu waxal boppam ñu xool. Léegi ci la jékki daal taala Louis ne ko boo waxul luñ la wax dana la rey. Léegi ci la jékki daal ne papa ji dama laa fen, li ma la wax dara du ci dëgg, man maa doon jéem a def yenn yi dong pour jéem laa nax. Daa ko ne instant bi ki nga xam mooy Thomas ak Anna dama leen bañ ba pare maanaam dama leen ñee si nuñ mel, moo tax instant bi ma takkal leen ne ñoom ñoo ma def, ñoo ma jàpp toroxal ma daal di may bundu xatal. Papa daal di ko ne xam naa dañ laa tiital, xam naa instant dañ laa menacé, loolu rek moo tax nga changé li nga xam ne moom mooy avis, waaye du noonu. Léegi ne ci la jékki daal ne papa ji loolu man maa leen bañ ba pare man maa leen siis moo tax ma def ko, daal ne lii lépp man maa ko def. Léegi ginnaaw loolu nag ki nga xam ne moom mooy papa daal ne Louis instant bi xam naa lu xew, ñi nga xam ne ñoom ñoo la toroxal ba pare bu xatal la nga nekk fi naan da nga leen jéem porté si, daal ko loolu mënul nekk. Ki nga xam ne nag moom mooy ndaw si nag daal jékki daal ne instant bi daal doom ja papa ja, daal ne xoolal xoolal doom ji rek soxor moo tax maanaam boo taqal li nga xam ne mooy sama doom ji. Daal jékki daal ne lii daal ëpp na te duñ ko baale. Léegi nag ginnaaw loolu nag ki nga xam ne maanaam moom mooy Nathan daal jékki-jékki daal di mer ci loolu noonu. Ki nga xam ne nag moom mooy yaay ki nga xam ne mooy Anna daal ne sama doom ji ni mu baaxee ak ni mu yaroo mënut a def nit ku bon, mënut a def nit dara lu bon. Léegi nag ci la jékki-jékki daal ne mën nañu baalu, bu ñu baaloo mën nañ laa baal nga dem. Daal di wax ki nga xam ne moom mooy Nathan loolu. Waaye Nathan daal ne leen bu baal di am sama doom yéen ko war a baalu parce que seen doom moom moo ñu tooñ def maanaam li nga xam waru koo def. Waaye ci la jékki-jékki ñoom ñu daal ne Nathan yi mbaa xam nga ne suñu meree suñu mer mënoo ko attan. Daal di jékki daal ne Nathan mbaa xam nga ne buñ neex ma leen laa rey léegi. Nathan ne leen bu dee am ngeen fi te man ngeen ko jëmle ko léegi-léegi ngeen xool ni muy demee. Léegi bi ñu waxee loolu nag ki nga xam ne maanaam mooy Nathan daal di jékki-jékki rek Benn instant nag doom ji am ñoo xam ne ñoom ñoo doon du papa ji, waaye doom ji daal dugg seen diggante. Léegi ci la wàccee daal di sukk ay oomam pour jéem leen a baalu, parce que dañoo papa ji mu def ko, papa ji bañ, moom jàpp na doom ji dañ koo tooñ. Waaye doom ji nag moom Issa bañ papam ak bëgg di ko protéger, loolu tax mu def li nga xam ne papa ji moo ko def à sa place. Léegi benn instant mu tàmbale nag leen baalu, ne leen baal leen sama papa, sama papa li mu def nii teyu ko, baal leen ko, dootu ko defati, di ko wax. Mais papa daal di jékki-jékki daal di ne Issa bi li da koo metti. Léegi benn instant nag ñi daal ne maanaam ki nga xam ne moom mooy Louis daal ko ne lii daal nii la, Issa bi yaa tooñ, kon Issa da ngay baalu. Léegi nag ci la jékki-jékki daal ne papa ji daal di ko ñii mun ñoo xeex ak ñoom parce que dañoo am alal pare am doole si biir dëkk bi. Daal ko ne bu ñu fi nekk bëgg a xeex ak ñoom dañuy sonal. Léegi nag ci la jékki-jékki daal ne Louis maa ngi jégalu bu baax a baax, daal ko ne Louis lii lépp maa la ko yóbbee, daal ne ko maa ngi jégalu bu baax a baax. Mais ci la ne papa ji instant bi maa ngi ci jàmm bu baax a baax, daal ko ne nañ ñibbi suñ kër. Léegi nag daal ko buñu àggee dinaa la toggal li nga xam ne moom mooy sa plat bi nga bëgg. Léegi nag papa daal ko ne waa kon baax na. Léegi ginnaaw loolu nag papa ji instant bi kanam gis ngeen nu mel, mer na instant bii nii. Léegi nag Nathan mu ngi tàmbale di wax di waxantu, daal ne instant man bàyyi naa lépp loo xam ne wàllum xeex la, wàllum rayante la, ngir leen ngir mën a dund dund gu baax. Waaye nag comme instant bi toon nañ too sama doom, jot na moon nit ñi nag man maay kan, jot na moon nit ñi nag man maay man fan laa mënee. Léegi ginnaaw loolu nag ñoo ngi gis ki nga xam ne mooy Jules Lena. Jules Lena nag ci la jékki-jékki téléphone daal di sonné, mais ci la jékki daal ne kenn si cuqam yi ne ko téléphone bi soxlawu ma ko, waaye ci la jékki daal ne ko téléphone boo xam ne toog na 12 at mosul sonné, téléphone boobu moo sonné. Daal di ko ne benn numéro dong moom moo la ci mën a woo. Ci la jékki-jékki daal di ko ne ah, daal di gaaw nag daal di tourner pour jéem a jël li nga xam ne mooy appel bi. Ginnaaw loolu nag jël na appel bi nag daal di téléphone bi toog na li nga xam ne mooy 12 at mosul sonné, daal di ko ne Issa 12 at mosul sonné, ndax maanaam waa ji nga xam ne moom mooy sama waa ji moom mooy ñëwaat. Ci la décroché, mu daal di ko ne Jules, instant bi dafa am lu ma bëgg nga defal ma ko. Mu daal di ko ne yow de bu dee mu daal di ko ne yow la, daal di ko ne yow moom loo bëgg dama koy def, daal di ko ne waxal lan nga bëgg ma def ko léegi léegi. Ci la ko ne instant bi may naa la benn waxtu pour nga lijjantil ma ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo jàpp sama doom ji Louis doon ko toroxal fi nga xam ne moom mooy école internationale bi. Léegi bu ñu ko waxee loolu nag mu daal ci daal ne kon instant bi ki nga xam ne moom mooy maître du palais céleste moom la doom lañ jàpp di ko toroxal maanaam fi nga xam ne mooy école internationale bi. Daal ne instant bi kon mbir mi nar naa metti. Léegi ci la ne gaal, ci la ne soqi ne ko gaaw nga fermer li nga xam ne moom avion bi, ma daal di dem. Léegi nag benn instant nag ñoo ngi nii fi nga xam ne maanaam moom mooy Anna ak ki nga xam ne maanaam moom mooy yaayam. Léegi yaay ji daal ko ne Anna man xam naa la, instant bii nii xale bi li mu wax tey yaa ko wax loo. Daal ko ne nag dëggantaan jaay ay temps daan naa bàyyi parce que man xam naa la, daan naa bàyyi lépp loo def ma xam ko, waaye tey nii xam naa li nga def nii nii yaa ko def, xale bi li mu wax yaa ko wax loo. Léegi ci la jekki daal di ko ne waaye baax na, daal di ko ne tey nag moom bëgguma dara loo xam ne problème la, daal ko ne tey banque la te dafa am ñu war a ñëw seet ñu ku mel ni comme monsieur Guèye, te kooku instant bokk na maanaam suñu famille bii nii moom moo ñuy jàppale ba pare moo ñuy dooleel. Daal ko ne instant bii nii dëkk bi ñëpp ko jox gëdd, daal ko ne du fii do seulement fi nga xam ne mooy Nartik, waaye dëkk bi ñëpp ko jox gëdd. Kon boobaa instant bi fu ñu fekkee maanaam jàppale nañ ko ba pare maanaam bokk ak moom ànd liggéey dinañ mën a am lu rëy. Ci la jekk daal ne ki nga xam ne maanaam mooy monsieur Guèye de instant bi war nañ ko defal cadeau, waaye daal ne man xam ban cadeau laa ko war a defal. Ki nga xam ne mooy Anna daal jekk daal ne yaay instant bi duñ jël ki nga xam ne maanaam mooy Louis daal koy jéem a jox cadeau, bu ko defee tey mbooloo mën naa nekk. Mais mu jekki daal ne ko wax nga dëgg sax, Louis moomu noonu instant bi rafet na ba pare maanaam am na li nga xam ne maanaam mooy yaram bu baax. Daal ne kon monsieur Guèye instant bi war na ko mën a bëgg parce que monsieur Guèye xale yi mel noonu lay bëgg. Léegi ci la jekki daal ko ne kon wax nga dëgg, dañuy def loolu. Daal ne kon léegi instant bi ki nga xam ne maanaam mooy Louis moom lañuy jël def ko suñ cadeau daal di ko jox ki nga xam ne mooy monsieur Guèye. Te instant bi monsieur Guèye dafa am loo xam ne maanaam moo nekk ci moom, jigéen bépp jigéen bu mu sëyal, bépp jigéen bu mu jot a defal leen yow maanaam da ngay mujj dee. Mais bu ma waxee loolu yaay daa ko ne sama yoon nekkul ci loolu noonu. Daal ko ne instant bii nii bu nga defee pare, buñ paree jàpp papa ji nag doo ko waree moom tamit nag. Léegi ci la jég daal ne leen instant bi banque bi daanaka jege si na pare, daal ne mbir mi nag waruñu ci maanaam waruñu ci am li nga xam mooy gàcce. Daal ne instant bi ñu ko defee maanaam suñu famille yëpp dinañ mujj amaat doole, mujj amaat li nga xam mooy kattan si biir dëkk bi yëpp. Daal ne leen instant bi nag yéen ñi nga xam ne maanaam yaay Anna ak Thomas mbir mi bàyyi na ak seen loxo, xam naa di ngeen ko lijjanti. Léegi ci la jékki daal ne leen kon na leen dem. Léegi benn instant mu ne cadeau bi bu fekkee jox nañ ko monsieur Guèye, monsieur Guèye dinañ jàppale bu baax a baax ba pare maanaam dinañ jàppale ñi gën a yokk jëm ca kanam. Léegi ginnaaw loolu nag instant bi nag ki nga xam ne maanaam léegi ginnaaw loolu Pauline daal ne xale bi de am na ku may fàttali. Léegi ki nga xam ne mooy assistant daal di ko ne kii dafa xaw niroog maître sax. Mu jekk daal ne moom xale bi sax nee na papa moom ab liggéeykat la. Mu ne ndax instant nga jàpp ne loolu est-ce que coïncidence la. Léegi ci la xoolee li nga xam ne maanaam moom mooy feuille bi ko xale bi mayoon, mu daal ne kii de mooy Louis, daal ne kii sama lii la, sama doom la. Daal ne nañ dem léegi wuti ko léegi léegi. Léegi ci la jékki-jékki daal ne samay doom kon moom lañ jàpp doon ko toroxal te xaw ma ko.
Daal ne lii duma ko baale. Léegi ki nga xam ne maanaam mooy Nathan moo nekk nii toog. Léegi nag ki nga xam ne maanaam mooy Jules daa dugg. Après Jules indil na ko li nga xam mooy information bi ko yónnee woon. Ci la ko ne instant bii nii xale bi daal am na loo xam ne métti na ko trop, daal ko ne nag xoolal bu baax a baax li fi nekk. Léegi ci la jéeg daal ne ko xale bi ñu ko doon toroxal chaque jour, ñu toroxal ko chaque jour, ñu bundu xatal ko, daal di ko ne toroxal ci kaw toroxal, bundaxal ci kaw bunduxatal. Xale bi mooy suñu ko may jàmm ci école bi ñu doon jàngee. Léegi ci la jékki-jékki daal koy wan beneen vidéo waat, daal ko ne xoolal vidéo bi. Léegi ci la tàmbalee daal jël li nga xam ne maanaam mooy téléphone bi pour jéem a xool li nga xam ne mooy vidéo bi, waaye vidéo bi li ci nar a gis moo nar a yéeme trop. Ci la jékki-jékki instant ñu dellu fi xale bi lu mu doon dund ci école bi, waaye tamit xale bi lu doon daj ci biir école bi ak ñi nga xam ne mooy Anna ak ki nga xam ne mooy Thomas ak seen yeneen xarit yi. Chaque jour dañ koy jàpp di ko bundu xatal, di ko dóor. Léegi nag benn instant ñoo ngi jàpp noonu dóor ko dóor yu métti, ne ko instant bi dañ lay dóor, te bu ñu la dóor amoo droit maanaam di yuuxu wala amoo droit maanaam di sensé di sensé di sensé di jëm benn côté di yëngatu, ndax boo ko defee bu ñu waree dóor benn fukki lañ lay dóor. Léegi ci leen ko jàppee daa ko yóbbu fi nga xam ne maanaam mooy biir duus yi. Après nag ci leen tàmbale nag di ko tuur li nga xam ne maanaam mooy seen ndox. Après nag tuur ko seen ndox, ñoom ñaari góor ñi di ko tuur, di ko tuur, di ko ba pare boole ko ak di ko ñaawal, waaye tam boole ko ak pare di ko bunduxatal. Léegi ginnaaw bi nga ko jàppee noonu tuur ko ba mujjee tooy xipp nag, ginnaaw bi mu xool li nga xam ne maanaam xale bi moom la dund école am, ci la jég daal ne kon lii la sama doom dund si école bi, daal ne lii de xaw ma ko. Léegi ci la mere bay bëgg a dee, daal ne sama doom lu tax maanaam mu dund lii lépp te waxuma ko, daal ne lu tax waxu musuma koo wax. Waaye ki nga xam ne mooy Jules daal ko sa doom ji dala bëgg ba pare, te isaa bi ñi nga xam ne maanaam moom mooy famille bi def lii nii, seen doom yi ñoom dañu am doole pare, ñoom ñi dañoo am doole. Daal ko ne isaa bi xam naa tam bëggoon la bëggaloon solal ba pare, maanaam loolu tax maanaam wax la ko. Mu daal ko ne at yi weesu yëpp sama doom ñi koy jàpp di ko dóor, di ko bundu xatal, dóor ci kaw dóor, bundu xatal ci kaw bundu xatal, te mosuma koo wax. Daal ne Louis ni nag isaa dafa jot ma protéger ko. Daal ne xam naa li tax maanaam defuma ko nag, loolu rek moom li ma metti. Mu daal jékki daal ne ko bul jaaxle ci loolu noonu. Daal ko ne instant bii nii lii dinañ dem lijjanti ko ba mat pour jéem a xam ñan ñoo ko def, te bu jëree ñu rey leen, ñu rey leen, ñu daal di fay li nga xam ne moom lañ def. Léegi ci la ne sama doom képp koo laal benn yoon dinaa fay ba wiis la ko 100 yoon. Léegi ginnaaw loolu nag ki nga xam ne maanaam mooy Louis moo ngi nii dem jënd li nga xam ne maanaam moom mooy jën pour jéem ko yóbbul papam pour dem toggal ko ko. Waaye ci la jékki-jékki seen ay nit daa koy daw jàpp ko. Léegi bi ñu ko jàppee daa ko dugal si kaw benn oto, te ñi ko jàpp du kenn ku dul Anna ak ki nga xam ne mooy Thomas. Léegi ci leen ko jël daa ko dugal si biir oto bi pour jéem ko yóbbu. Léegi nag benn instant ki nga xam ne mooy Pauline daal di ñëw, mu daal ne Pauline lan nga def fi? Pauline ne ko sama doom lañ jàpp di ko harcelé sànq ak di ko bunduxatal. Mu daal jékki-jékki après ki nga xam ne moom mooy Pauline tàmbali di ko expliquer, daal ko doon nga ci bëgg a wax. Mu ne ko d'après li nga xam ne maanaam mooy sama garde céleste, ñeneen ki nga xam ne mooy Louis ba mu demee marché di jënd li nga xam ne mooy togg pour ñu toggal la ko, ab oto moo ko jàpp daal di ko yéegal li nga xam ne mooy seen oto, daal ko yóbbu. Daal di ko ne xam leer na man nag ñi nga xam ne mooy harceleur ñoom ñoo def loolu. Léegi ci la jékkee daal di ko ne instant bi daal nee nañ ma nañ ko jéem lijjanti léegi léegi. Daal ko ne yow daal kon lii mooy dund bi nga doon wax. Daal ko ne sa doom sax mënu koo protéger. Daal ne est-ce que xam nga sa doom la la dund at yi yëpp te mosoo koo xam? Daa ko ne léegi nii bi may ñëw xale bi dama ko fekk seen buntu école, ñu jàpp ko di ko bunu xatal ak di ko toroxatal ba mel ni maanaam ku jàpp ab maladie ku di ko def. Léegi ci la jéeg daal ne man maa ko sauvé sax, waaye bi ma ko sauvé ginnaaw loolu xam nga la njëkk xalaat, daal ne sama papa bu kenn laal, sama papa bu kenn toroxal xale bi, yow la gën a bàyyi xel ko boppam, ndax moom ba mu gaañoo bàyyi xel dara, waaye cadeau bi mu la jëndal mënoo doon jéem a bàyyi xel. Daa ko ne école boobu noonu dafa dund li nga xam ne maanaam mooy sawara dafa. Ginnaaw loolu ci la ko Nathan ubbil say bët nga xool bu baax. Daa ko ne instant bii nii sa jabar bu fekkoon ne maanaam fekkee ne lii wala mu yëgoon ko dina am lu ko metti trop. Daa ko ne yow doom ji sax mënu ko toppatoo. Daal ko ne fee mu tëddee bu fekkoon maanaam mën na ko ñëw lijjanti dina ko lijjanti, ndax li nga def nii metti na ko trop. Léegi ci la jotee téléphone, après ñu daa koy woo. Léegi ci la ko ne xale bi yóbbu nañ fi nga xam ne maanaam mooy cérémonie des quatre familles. Ginnaaw loolu nag Céline daal ko ne li ma yëg nii du jàmm, daal ne xale bi instant bi ragalal naa ko. Waaye ci la papa daal ne Nathan daal ne nañ préparé oto bi te dem léegi fi nga xam mooy cérémonie. Daal ne sama doom nag képp koo laal dinaa la rey tey ba ngay bëgg a dee. Waaye ki nga xam ne mooy Pauline daal ko ne lii moo la manqué, ne ko jël ko. Mu ne ko tey dina yëngal fi nga xam ne maanaam mooy kaw suuf si. Léegi nag ñoom ñëpp daal sukk nag, daal ne maître bi ñibbisi na, maître bi dellu si na. Léegi nag ci la ne yéen ñëpp tey dinaa tuur seen deret ba ngeen jeex.